Ci Télévision Futurs Médias, xibaaru suba gi bu njëkk bi dañ ci ànd léegi ak Fatima Ba, ñu nuyooti la.
Ma fayati leen Pape Cheikh, nuyuwaat téléspectateurs yi. Xibaar yi dañ koy door rek néewu artiste bi di Demba Dia yegg si démb fii ci Ndakaaru ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Nag ñu gisoon fa mbooloo mu takku, bokk na ci fans yi, musiciens yi, waaye itam homme politique yi, ñoom ñëpp ñëw sargal Demba Dia, waaye itam fàttaliku ko. Loole yëpp nag am ci naqar ak tiis. Dañ ci ànd ak Mody Gueye, Younous Diatta.
Rongoñ yoo xam ne jafe na seen borom daal di koy téye ak yuuxu yu métti yoo xam ne ci biir xol lañu ko jëlee. Naqar ak tiis nekk li gën a fës fii ci hangar Léopold Sédar Senghor, bërëb ba sax mujj xat lool ci mbooloo mu takk ma fa teewoon. Xarit, am di jàmm, mbokk, kilifa yi politique, sportif, ba sax ci ay musiciens, ñoom ñëpp ku ci nekk rek di indi ay seede di ko jëmale ci ki nga xam ne moo fi jógee. Yaa xam sa relation ak moom la woon wala ci liggéey bi ngeen seqoon.
C'est-à-dire, je parle moi avec moi. Nekk nit boo xamante ne bu développé réewam, doon xale bëgg musique mais bëgg aussi sport.
Vraiment mu nekk koo xam ne kii Yàlla daf ko yor joxoon énergie, jox ko cawarte, jox ko ambition, jox ko loo xam ne lii dañ ko soxla ci doomu aadama, ci jeunesse bi. Donc nekk na symbole boo xam ne yaakaar naa ni la jeunesse sénégalaise dinañ ko vraiment fàttaliku bu baax a baax. Mais ñun ñëpp ñu àndandoo ñaanal ko, yal na ko Yàlla xaare aljanna.
Kon nag bu fi jógee, ñun ñoo ñàkk d'abord. Donc kenn waruñu fi jiitu. Looloo tax ñu ñëw pour fekkee loolu, teeru ko, teeru ko ci réewam, teeru ko ci teeram, teeru ko teeru boo xam ni que moom la mérité.
Nay wane na yoon wi. Ne déet du tere nga ami soppe, ne déet du tere ngay dimbalante, ne déet aussi du tere nga jàpp pour Sénégal jëm kanam. Def naa loolu yëpp dugal na ci loxoom. Ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne ñun ñoo fi des, Yàlla may ñu ñuy dund, nañu fexe aussi suñu dund am njëriñ.
Fi Yàlla ak moom la, parce que ba ñuy taxawal équipe bi dem fu nekk kenn nanguwul, moom moo ko jël en charge, jàppale ñu, ñu xam te tëju ci yoon bi ba tey ngay dégg Rock Énergie fu nekk.
Rock mbalax woykat bi Demba Dia di sportif bi Demba Dia di homme politique moo daal di dëddu bàyyi ci ginnaawam loo xam ne naqar ak tiis ay mbokkam di ko dund te xamuñu kañ lay jeex.
Mody Gueye, levée du corps bi nag bu 9 waxtu ci suba bu kanamee tuuti lay am ci hôpital principal. Buñ ca noppee dinañ ko yóbbu ca mosquée omarienne laata ñu koy jëbbal boromam ca cimetière yu Yoff. Ñu wax ci bésub tey bi, 3 fan ci weeru décembre, di bés bi ñu jagleel ci àdduna wërngal képp ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee ay laago di handicapé yi. Ki jiite seen kuréel bi nekk fii ci Sénégal nag di Yatma Fall, moom rafetluwul benn yoon li nga xamante ne noonee la ñuy seetaane ñu amee laago, maanaam dimbali wuñ leen. Ba tax na daal jàpp nañ ci thème bi nga xamante ne am nañ ko ren, maanaam prise en charge bi, na ci gouvernement bi gën a yëngatu, waaye itam jox leen jumtuwaay yoo xamante ne ñoom ñi nga xamante ne amee nañu ay laago, bu ñu bëggee maanaam doxi seen soxla dinañ ko mën, waaye itam bu ñu jàngee ba yor seen i lijaasa ñu wutal leen ab xëy. Moom Yatma Fall dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Macky Tall.
Nit yoo jël 15 yi dañu am laago. Ñun ñu jàpp ne bu fekkee dañu bëgg a développer réew mi, mënuñu beddi lim bu toll noonu. Loolu moo tax ñu jàpp ne lépp loo xam ne dañ koy def pour réew mi mën a développer, ñu sóor ci handicapé yi. Sóor ci handicapé yi nag mooy pour ñun fexe ba handicapé yi mën a am wér-gu-yaram, mais mën a am aussi seeni aide technique, moo xam beeke la, moo xam kaan la, moo xam appareil la, et cetera. Mais mooy aussi ñu fexe ba école yi xale yi handicapé yi mën a dem jàngi. Mooy aussi ñu fexe ba handicapé yi toll ci liggéey mën a liggéey bañ a te yalwaani.
Afrique di continent boo xamante ne ñu bëri yaakaar nañ ni avenir gi fii la nekk, tax na ba président Macky Sall di woo investisseurs étrangers yi ñu ñëw fii samp fi seen i entreprise, duggal fii itam seen i koppar. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci secteur privé bi fii ci Sénégal jàpp nañ ni lool ñoom it li étranger yi mën a def ñoom mën nañ ko def, xanaa kay doole gee yemul. Wa tax na ñuy sàkku ci gouvernement bi ñu dimbali leen ak ay jumtuwaay, taxawu leen, gunge leen ci yenn projet yi ba ñoom it ñu mën a def seen liggéey. Ñu wax ci leneen.
Assemblée nationale, wolof, soninke, pulaar ak mandeng, séeréer itam ak joola nekk na ay langues yoo xamante ne léegi foofee ci assemblée ba dañ ko fay waxtaanee. Loolee ci ab programme boo xamante ne mu ngi jógee ci Union européenne, ñu def ci nag koppar yu takku, ëpp na 200 milliards ci suñuy koppar. Dañ ci ànd ak Ibrahima Camara ci caméra bi bu Cissé.
Mi ñi làq ci biir réew mi am taxawaay niki tey ci biir pencum ndaw réew ma.
Voilà plusieurs années que ce projet a germé.
Li ñu yàgg a togg la ci biir assemblée bi ngir ñu mën a am lu ni mel, ngir it nit ñi mën a xam li ëmb texte yi ci biir assemblée bi.
Se déroule à l'occasion de nos séances plénières.
Français di suñu kàllaama bi ñu liggéeyee du mësa it naxsaay ci biir Assemblée nationale bi.
Langue française, parce que langue française daañu ko toujours soxla pour wax ak waa Gabon, wax ak waa RDC, pour wax ak communauté internationale bi nga xam ne dañu teew si réew mi. Ensuite langue française moom la ñuy bind, te am na yu nga xam ne nga wax ko ci français mooy gën a yomb léeg-léeg nga wax ko ci langue nationale.
Ñu mën ko traduire ca saasa ca beneen làkk pour député yi yëpp xam li muy wax. Bis bu rëy la, ndax dama jàpp ne réew mi nga xam ne moom lañ bokk mu Sénégal te ñu nekkal ci waa réew mi, li gën mooy kàllaama gi nga xam ne moom la réew mi xam, ñu di ko wax di ko wax ak waa réew mi.
Muy yaakaar bi juddu ci mim réew ci gis-gisu bindkatu séeréer bi.
Nit ñi dañ ko war a xam parce que seen yëf la. Waaw, waaye waruñu di wax ak nit ñi ba pare moom du xam. Ah, bari na ay lu bari lu fuy lëndëm loo xam ne loolu rek la, mais bu doon leer da ngay gis léeg-léeg ñu dem ba ndaje bu mag, gars yi ñëw di waxtaan, ñu ne ndaje mi léegi dañuy tënk wax ji rek, dañ koy tënk, tënk du leer, dañ ko war wax mu leer, waaye dañ koy tënk. Suñu demee gars yi dinañ ko leeral ci kàllaamay wolof.
Assemblée nationale bi soobu ci kàllaamay réew mi ngir bépp doomi réew mi mën a gis boppam ci biir assemblée bi, nand it lépp li ñu taataan foofe ñeel réew mi.
Ibrahima Camara, Assemblée nationale noppi rek ngir gunge député yi, jox leen koppar waaye moyens yu war ngir rek weer wu nekk nag ñu dem ci seeni base, seeni dëkk, nemmeeku fa askan wi nga xamante ne ñoom ñoo leen tànn ba indi leen ci pencum ndaw réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci kii jiite Assemblée nationale di Moustapha Niass, dañuy teewlu ay kàddam ba tey ci micro Ibrahima Camara.
Il y a un programme d'appui aux députés pour leur permettre d'être présents à leur base tous les mois quand ils le veulent.
Dinañu jox député yi moyens yi war ngir weer wu nekk ku ci nekk mën a wàcc sa gox, xool askan wi nu ñu fay dunde.
Ce programme est en train d'être bouclé. Vous allez être aidés, vous allez être soutenus pour pouvoir chaque fois que vous le voudrez descendre à votre base, et c'est l'Assemblée nationale qui va mettre à votre disposition les moyens d'être à la base.
Ñu wax ci poste bi di président association des maires du Sénégal. Nekk na nag ab poste boo xamante ne yitteel na lool maire yi nekk ci parti bi di APR. Bu ñu sukkandikoo ci seen administrateur di Maël Thiam, loole nag tax na sax ba ñenn ci maire yi jubootuñu seen biir, ndax ku nekk bëgg naa wuutu Abdoulaye Baldé ci bokk boobule kuréel. Président Macky Sall nag moo ko sàkk woon ci maire yi nga xamante ne nekk nañ ci parti am, ñu xeex ba jot ci bile poste. Moom Maël Thiam daal dina xam ne it poste bi waa kenn ku jóge ci APR bu fa toogee dina tax rek mu yombal liggéey bi jëm ci wàllu acte 3 bu décentralisation. Dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ci VDN bi jekkoon lool ci jamonoy francophonie bi, ñu tegoon fa itam ay garde yoo xamante ne dañ fa daan bàyyi xel ba kenn du fa tuur mbalit wala du fa def naka su dul noonu. Waaye francophonie bi jeex na, ñu gis na foofee tàmbalee soppi xar kanam, gisatuñ fa benn gardien, waaye itam askan bi wéy di def dellu daal ci seeni habitude yu njëkk yi. Askan wi nag rafetlu wuñ ko benn yoon, ndax jàpp na ni lu ni mel dañ ko war a wéyal, waaye du ci dellu ginnaaw. Dañ ci ànd ak reportage Ndeye Mbossé si.
VDN bi tey wute nag fan yi ñuy waajal francophonie bi. Ay ASP doon surveiller liggéey bu ñu fa amaloon, waaye dafa mel ni pare nañ ci, nguur si di ko ñaawlu.
Affaire bi dafa day niroo affaire u ngistal quoi. Dafa mel ni que francophonie moo taxoon ñu def ko. Gis nañu ne fi gardien yi fi nekkoon, mais francophonie bi jàll na, mais apparemment dafa nekkatu fi daal. C'est tout le temps, c'est comme ça. OCI bi mu amee tamit, c'était la même chose, amul suivi. Bi tam mi ngi nii, vraiment embellir nañ VDN bi, mais dañuy ragal problème mu am problème suivi daal. Duñu arrosé fleurs yi, béton bi du am toppatoo. Loolu daal mooy problème Sénégal daal vraiment.
Xale bu góor bi tamit lii lay wax.
Tey jii nii mi ngi nii, comme niñ ko constaté, plante yi commencé na dee déjà parce que on ne voit, gisuñu kenn ku koy ñëw arrosé wala leneen wala ku koy toppatoo. Et que du si projet bi kese lañ seetlu ni si Sénégal projet yi du am, duñ ko topp daal. Que investir suñu xaalis public taxaw ni ñu waaw léegi mi ngi nii pare na te du am suivi, dañ koy naxarlu trop.
ASP bi ñu dajal moom ne dañoo am yeneen liggéey yu leen di xaar.
Pas pour francophonie bi wala genre affaire yooyu noonu, mais travaux yi lañ doon surveiller. Comme travaux yi pare na, moo tax ñu arrêté. Ay ASP am na ñeneen liggéey yu gën a kii yu leen di xaar. Xam nga ñu ngi si commissariat yi, si gendarmerie yeeg feneen ak feneen.
Xam nga, te doyuñu aussi. Du ñàkk ne am na ñu koy toppatoo, parce que foo gis ñu def ay fleur, am na ñu ko war a di arroser, di def ay engrais ay yooyu noonu. Population bi ñoom bu ñu gisee ne am na kuy sàcc béton yi wala dara, ñu avertir leen, ñoom ñu ñëw.
VDN bi tey wute nag fan yi ñuy waajal francophonie bi. Ay ASP doon surveiller liggéey bu ñu fa amaloon, waaye dafa mel ni pare nañ ci. Nguur si di ko ñaawlu.
Affaire bi dafa day niroo affaire ngistal quoi. Dafa mel ni que francophonie moo taxoon ñu def ko. Gis nañu ne fi gardien yi fi nekkoon, mais francophonie bi jàll na, mais apparemment dafa nekkatu fi daal. C'est tout le temps c'est comme ça. OCI bi mu amee tamit c'était la même chose, amul suivi. Bi tam mi ngi nii vraiment embellir nañ VDN bi, mais dañuy ragal problème mu am problème suivi daal. Duñu arrosé fleurs yi, béton bi du am toppatoo. Loolu daal mooy problème Sénégal daal vraiment.
Xale bu góor bi tamit lii lay wax.
Tey jii nii mi ngi nii, comme niñ ko constaté, plante yi commencé na dee déjà parce que on ne voit gisuñu kenn ku koy ñëw arrosé wala leneen wala ku koy toppatoo. Et que du si projet bi kese lañ seetlu ni si Sénégal projet yi du am, duñ ko topp daal. Que investir suñu xaalis public taxaw ni ñu waaw léegi mi ngi nii pare na te du am suivi, dañ koy naxarlu trop.
ASP bi ñu dajal moom ne dañoo am yeneen liggéey yu leen di xaar.
Pas pour francophonie bi wala genre affaire yooyu noonu, mais travaux yi lañ doon surveiller, comme travaux yi pare na moo tax ñu arrêté. Ay ASP am na ñeneen liggéey yu gën a kii yu leen di xaar. Xam nga, ñu ngi si commissariat yi, si gendarmerie yeeg feneen ak feneen. Xam nga, te doyuñu aussi. Du ñàkk ne am na ñu koy toppatoo, parce que foo gis ñu def ay fleur, am na ñu ko war a di arroser, di def ay engrais ay yooyu noonu. Population bi ñoom bu ñu gisee ne am na kuy sàcc béton yi wala dara, ñu avertir leen, ñoom ñu ñëw kii loolu, vérifier loolu.
Lu ñuy naan weddi gis bokk ci VDN bi, du kenn ku fa nekk ngir defar wala dindi. Ñenn ñi ne francophonie ba waraloon bile rafetal, tekki it ne gan yooyu gënuñu leen ci yey.
Ndeye Mbose si ñu koy jaajëfal Pape Cheikh. Xanaa kay di wax rek ne waa Forum Civil tey dinañu lancer seen indice de perception de corruption, xool ndax Sénégal dafa dellu ginnaaw wala dafa jëm kanam ci wàllu corruption.
Wala am na ci place bu baax ou pas?
Voilà, daaw amoon nañu quand même benn place bu baax parce que xawoon nañu def ay jéego tuuti.
Ah, corruption de
Ñu espérer itam ak rapport bi nga xamante ne waa Forum Civil nañ ko joxe tey, gis yeneen jéego, ndax ger moom baaxul ci réew.
ouais. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ah, et puis wax nga lu am solo bi ngay tëj léegi sa journal jëm ci Ndakaaru ak ni ñu ko defaree. Gis naa gars yi di ci wax lu ne, mais ñun tàmm nañ ko. Da ngay gis kër booy am gan, bu gan gi fëggee sax di nga daw fomp tuuti, menace defaraat, mu doog a dugg. Tabaski buy jib si ñu pentiraat, sa papa buy jógee Makka ñu changé waat fauteuil yi et tout. Ñun nag ñoo ci des quoi. Même bu fekkee def nañ ci xaalis bu bëri pour defaraat ko, buñ ko toppatoowulee ñoom ñi ñu ko dénk, suñu wareef la ñun population bi, defe naa ñu génn.
Exactement.
Ah Fatima.
Waaw, ci yoon, waaw.
Dëkk bi ni mu rafetee nii, je crois que boo koy xool, ça doit te faire tellement plaisir que doo ci sànni dara, doo ci tilimal dara, et puis loo ci mën defar nga defar ko.
Oui. Ah oui, ah oui. Ouais. Bu ñu arrosé wulee, dañu arrosé suñu bopp.
Mais defar bi dañ ci tëb waa Parcelles.
Waaw, parcelle bu ñu ko defarulee ngeen jël seen ay fleurs samp
Côté bii rek laa gis.
Mais gis
Set setal, journée set setal entier bi lay mun nañ ko def.
arrosé. Ouais.
Organiser ko benn journée, ñu nettoyer mbedd yëpp.
Beneen par 10 jours.
te fii la ñu xamee nag
Ah,
Beneen par 10 jours, beneen par mois.
benn yoon par mois sax, parce que nit yi
Parce que Macky
garab moom yomb naa suuxat.
duñu am jot lu baax.
ne viendra pas balayer les studios de
Ah ben ouais, écoute, le président ne pourra pas sortir pour balayer, hein, c'est impossible.
Civisme bi nag fii lañ koy xaaree léegi nag.
Civisme. Voilà.
Civisme bi nag fii lañ ko soxlaa parce que toll nañu foo xamante ne fi mu toll nii xëj nañu dëkk bi set na, rafet na.
Ouais.
Léegi nag ba bu ñu xaar kenn duñu ko defal, suñu alal la, ñoo ko moom.
Ouais.
Su ma amee benn paano ndox boo xamante ne mu ngi sama kër, ma jéggi tali bi suuxat.
Nga arrosé.
Arrosé.
Mais am na lu mu
Vas-y Fatima.
Mais autorité yi tamit, peine bi ñu jël yëpp pour liggéey lu rafet loolu ci jamonoy francophonie bi, ñoom tam loolu waruñu xaar ba ay événement yu mel ne francophonie am ñu koy def
Aussi.
Loolu dëgg ah, waaye budget la leen jox nag leen defal seen dëkk.
wala teg, parce que foofu noonu dañ ko defar ba pare ut ay gardien teg leen fa pour que ñuy veiller à ce que population bi buñ ko tilimal ak yooyu. Loolu je crois que
Nag yi tamambaalu ci Ndakaaru ñooy.
mais nag yi moom, nag yi c'est une autre histoire, c'est une autre.
Mais Fatima, li nga wax dëgg la, mais dama bëgg fàttaliwaat nit ñi ne ñun ñëpp dañu koy def. Yow mii keroog ba may ñëw sa kër, na ma fekkee sa néeg ba wër na ma ne melul noonu.
Dégg nga loolu.
Lalaat nga sa darab ba, menaçaat nga.
Ma ngay daw, ma ngay daw.
Gan boo koy dalal da ngay defaraat sa kër. Non mais c'est vrai, ñun ñëpp Ñun ñëpp ku ciy ñëw ci ku lay seet si di nga defaraat sa kër et tout.
Ouais.
Waaw.
Je trouve que c'est normal, ah, man ci sama xalaat bu
Boo
Mais war na
gàtt,
buggee sàmm sa
am defar de base.
buñ dee am ay gan, ñu defaraat dëkk bi.
intérieur.
Après dañu bëgg nag mu am suivi. Suivi bi ci ñaari boor yëpp la, ci njiit yi ak ci askan bi
Exactement. Askan wi.
Dëgg la,
surtout.
Mais
dëgg la.
Et surtout une chose, Pape Cheikh, parce que ñun comme par exemple jigéen ñi, la plupart du ñu xaar oto mbalit,
vas-y.
Voilà.
dañuy jël charrette mbalit yi këpp fa sunu mbalit. Ñoom it du ñu am fu ñu këpp mbalit yi, dañuy obligé dem ci gox yu mel noonu comme fi ñu defar ci VDN bi, def ko place dépotoir.
Hein?
Donc xam nga fa loolu tamit ñun ñoo ko war a
Ouais, ça c'est pas normal aussi.
Population bi ñoo war a
voilà.
Ouais.
Bu gën a dee nit ñi gàtt xel mënul weesu nit dem marché jënd poll mbalit 3500. Mooy poll yi am kubéer.
Waaw, pôle yi.
Def ci mbuus bu ñuul. Jël mbalitam dugal ko ci takk teg di xaar oto mbalit. Nga ñëw dindi mbuus bi tegal ko foofu yóbbu poll bi.
Yenn pôle bi tamit
Waaw, am na fi
Am
nañ waxante dëgg.
itam.
na, oulala, c'est grave ça.
Waaw, weñ bi lañ soxla parce que ñooñu ñu koy def mooy ferraille yi, ferraille
Xam nga loolu du yëfi nit.
C'est grave ça.
ñoo koy def.
Beneen Macky Sall buy jaar ci fii ci lu Yoff bi jëm aéroport.
Waaw.
Mbaa mu jëm boori Diamniadio gële. Dañuy teg ay takk der ci passage yi ci kaw point
Ci kaw, waaw, passage ni
Waaw.
muy tere nit ñi ñu jéggi tali bi.
Waaw.
Ba ñëpp ñu leen di obligé mag ak ndaw ñu jaar ci kaw. Bu Macky jaarul foofu, dañuy bàyyi nit ñi ñuy jéggi tali bi. Démb benn maire dafa fel benn waay, ci saa si la dee.
Ouh là là.
Déedéet kay.
Ci saa si la dee.
Et pourtant man y a une semaine rek alkaati yaa ngi fa taxaw, nga gis nit ñi réglé di jaar ci kaw pont
Teel la mun ni këlëb di tere nit ñi. Waaw kay.
Mais nañ fa
Ci kaw.
yeeg passerelle yi.
nekk tous les jours.
Bi ma fa rombee j'ai di ñaw, ndekete ñun alkaati kese la ñu ragal.
Dañ fa war a nekk tous les
Mais bu ñu fa teg alkaati yi, nañu fa teg ñi nga xam ñoo nekk ci service de l'ordre yi, ñu jël
service de l'ordre rek ñu xool.
Ouais.
police, gendarmerie, baa ñu jël l'armée bi, yar nit ñi. Bu ñu leen ko defee weer, ñaari weer, dinañ dugg ci seen deret, ñu xam ni passerelle yi pour jéggi la.
Ouais.
Billaay.
Parce que foofu noonu ak koo mënti doon bu la fa oto ne tël da ngay ñàkk.
Da
Yaay ñàkk.
Ba pare malal,
ngay ñàkk.
Passerelle.
parfois da ngay gis naa benn mère, xale la àndal, ñëw ba ci suufu passerelle bi.
Ouais.
C'est-à-dire que benn effort bu ndaw ngay def yéeg ci kaw, ci suufu passerelle bi la jéggee ak xale bu tuuti
Wallahi. Ouh là là.
Mais man sax li
Ouais.
avec un enfant.
ma en fait li ma ci yokk sax par rapport toujours ak dëkk bi nu mu mel nii mooy Pape Cheikh, nag yi doxantu biir Ndakaaru Njaay
C'est
Yii
bàyyi
ak
Wallaay ndeysaan.
nag yi.
seeni borom. Non, dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
am na bu ñuul bu ne 25.
Lu ñu romb lekk, ay gétt la ñuy doon ak bëy yi, xar yi, lu ñu romb lekk.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Yenn saa yi nag ñu bàyyi ay neefere yu duuf ci tali bi ba sa xol bi day jeex.
Waaw,
Ah non mais c'est vrai, hein.
Sa xol day jeex, dëgg la.
gis naa ci boo xam ne moom bu ñuul bi ne boori Jet d'eau
Ah, je supporte pas les caca de vache, hein.
Non.
C'est vrai chérie, moi non plus hein.
moom boo xaayee yëpp Touba màggal gi taxaw na jënd
Non, je supporte pas.
C'est grave.
ko te kenn xamul couleur moom.
Bon, et c'est un petit débat, mais ñun bëgg nañu quand même dëkk bi yëpp habitude yi ñu amoon à l'époque, jamonoy Jaal Mbaay ba muy woy set setal, nga
Dëkk bi set.
Dëgg la, fuural.
xam ne daan nañu set setal, bu ñu paree guddi gi ñu xumbal fuural ko ci 10 dërëm pour ñu may ñu dédicace
Wallaay,
Nañ ko commencé waat bokk.
ci. Ce serait bien quand même de reprendre ça.
On reprend ça.
Je me rends compte qu'il y a quelques quartiers qui font ça maintenant, mais Ndakaaru daal yenn saa yi boo ko déportelé dafay mel ni mbëbës.
Mbëbës.
dëgg la.
Billaay.
Et c'est pas normal.
Gis nga suñu wax ji mu gudd mu gàtt,
C'est une poubelle à ciel ouvert.
Waaw.
nañu yor jikkoy Rwandais.
Ñoom lu leen dal waa Rwanda?
Aussi.
Ñu ñaata at la ñu guerre? 14 at ak ñeent.
10 at ak
Waaw.
Il y a eu des milliers et des milliers de morts.
14 ans.
Waaw.
Kigali, c'est la ville la plus propre d'Afrique.
Ouh là là.
La ville la plus foofu laa gis ñu toj tali guddi.
Kigali propre.
Ouais.
Liggéey ko boo xëyaatee bu ñu waxee fi leen tojoon bésu doo ko gëm. Dañ koy toj ci guddi gi. Defar li ñuy defar. Defaraat tali bi ci guddi gi. Bale ko ba mu set.
Bale comme ça.
Peinture ko dem seen yoon. Da ngay gis ku sol costume am yore cartable di liggéey, dox ci mbedd mi romb mbuus mu taxaw.
Dëgg la.
For.
Tijji cartable bi génnee sachet. Far mbalit mi. Doo ko ci mbuus mi takk ko. Dugal si cartable am dem ba mu gis poubelle mu sànni ko ci. Éducation dong la.
Am na benn campagne bu gars yi def rapidement rek, benn campagne boo xam ne dama gis benn dëkk di ko def, mooy léegi dañ def population bi ñëpp ay journalistes,
Éducation rek la.
Ouais.
képp ku ñu def nga def na ko sur noonu la lay photo dugal ko Facebook, dugal ko ci Facebook.
Photo la dugal ko ci Facebook bi. Et regarde, regarde, xoolal barki Dembo Ndiaye, Mohamed Jo Diop, ñu ngi lay nuyu. Ah, je rappelle que yaa ngi ci ligne bi, yow yaa nekk Mbacké. Ñu ngi jëm ci màggalu Touba par exemple, mais Touba dafa set wecc.
Macha Allah,
Waaw, ah
Touba dafa rafet.
ah oui, macha Allah,
màggal gi
Xam nga ñun murid ndigal.
waaw.
yaa digal.
Màggal ou pas, tout le temps boo demee Touba day set wecc, ah, dafay rafet lool sax. Donc yooyu yëpp habitude la yu ñu war a am Ndakaaru wala ci diwaan yëpp. Waa Jo na nga def.